Waaw waaw, sunu yaay Mbayang Loum, ndeysaan. Waaw waaw, Babou Sène, ndeysaan. Babou Sène bu Gandiaye.
Décoration bi ndeysaan. Waaw waaw. Waaw waaw, Malick Ngom Ngor Ñaax, le grand champion d'Afrique. Waaw waaw, ak Caat bu Mbour. Papo Ngane Sokh, Birame Mbissine Sène, arbitre sifflé waat na combat ba. Papo Ngane, Birame Mbissine Sène ñu ngi sa suuf. Waaw waaw, Birame da ko bëgg a forcer. Birame Mbissine Sène daan na ko. Waaw waaw, Birame Mbissine Sène daan na Papo Ngane cinq fois ndeysaan. Sa Thiès 2 daan na Mbaxu Ndiaye l'an 2000. Waaw waaw, Caat ak Bâtiment wa ba tey dara xewagul. Caat danga koy jël. Caat jël na tànk Bâtiment, Caat takk na ko. Aliou laxas na ko. Xatar bi tegal 16. Waaw waaw, Bâtiment daan na ko. Bâtiment daan na Caat. Ndeysaan. Waaw waaw, ñoo nekk noonu ah. Waaw waaw, ndeysaan. Délégation monsieur Pape Malick Ndour, le ministre de la Jeunesse et de l'Emploi. Waaw waaw, moo ngi noonu, ministre de la Jeunesse ndeysaan. Organisé par Ndjira Sall, la nouvelle promotrice fii si Farambougou. Waaw waaw. Waaw, la nouvelle promotrice moo nekk noonu ah. Waaw, waa délégation ba nekk noonu ah. Waaw, la voici ah, la nouvelle promotrice ndeysaan. Waa délégation. Waaw waaw, Babacar Diome ndeysaan daan na ko. Babacar Diome daan na Gouye Gui bu Mbour. Tas Yaakaar Kor Mari, combat ba gaaw na, Kor Mari kott na ko. Tas Yaakaar Kor Mari amul round d'observation ndeysaan. Waaw waaw, zongale zongale, tasang koy zongale, da koy daan Tas Yaakaar. Waaw waaw, daan na ko de, Tas Yaakaar daan na Kor Mari, vite fait bien fait. Waaw waaw. Waaw, Batara ba ndeysaan. Waaw waaw, la nouvelle promotrice moo ngi noonu, kooku mooy Njira, moo organisé lamb ji ndeysaan. Waaw waaw, la nouvelle promotrice ndeysaan, Sall Ngari Production moo organisé gala bi fii ci Farambougou. Waaw waaw, ndeysaan.
Tànk ba, booy ba jël na tànk Pape, da koy daanam déet, bañ na. Waaw waaw, vite fait bien fait, Pape Maron daan na ko. Pape Maron Sakku Xam-Xam daan na ko. Thialane Boylo. Rëpp na, mu ngi koy won ndombo, bañ na. Waaw waaw, Building am na ngembu, caxabal, remplacé ko, daan ko ndeysaan. Building daan na Amical bu Ngoloj. Waaw waaw, da ko doon caxabal, mu remplacé ko ndeysaan. Waaw waaw. Aca machine ne Niakhar, non, machine ne Mbel Sob du moins wala Farabougou. Waaw waaw, ndeysaan, Ngor Niakh le champion d'Afrique. Waaw waaw, Ngor Niakh à domicile ndeysaan. Batima jël na tànk ba, jël na tànk Birame Mbissine Sène, da koy daanam déet. Birame Mbissine Sène daan na ko. Waaw waaw, Birame Mbissine Sène daan na Batima, daan na ko samedi, daanat ko samedi bi ndeysaan. Waaw waaw, c'est le sport. Aliou Batima, tu n'as pas démérité. Beneen combat bi Gouye Gui la ak Babacar Diom bu Ndayane. Sa Thiès takk na ko, takk na ko, daan na ko. Sa Thiès 2 bu Njongolor daan na Ibrahima Ngom. Building am na ñaari loxo ci ngemb. Waaw waaw, mu ngi koy kal. Building, Tas Yaakaar. Daan na ko. Waaw waaw, Building daan na Tas Yaakaar. Building daan na Tas Yaakaar.
Combat bi ndeysaan, Hôtel, Cheikh Tidiane numéro 2, Pape Maron, Boylo. Cheikh Tidiane numéro 2, Hôtel bu Kaolack. Cheikh takk na ko, Hôtel a ngay bañ de. Waaw waaw, daan na ko Hôtel, ndeysaan, jël ba rëy na. Hôtel daan na Cheikh Tidiane numéro 2 bu Farabougou. Waaw waaw, Pape Maron, Boylo. Waaw waaw, Pape Maron, Boylo. Boylo moo génne Mbaye Délégué léegi par point. Pape Maron, Boylo. Waaw waaw, Pape Maron daan na ko. Pape Maron daan na Boylo. Pape Maron daan na Boylo. Waaw waaw, Birame Mbissine Sène, Zambala, dara xewagul, quart de finale, premier combat quart de finale. Daan na ko, Birame Mbissine Sène daan na Zambala. Waaw waaw, Birame Mbissine Sène daan na ko.
Keke lalta i itam no ku refoona rek lalti fula fo fayda ten na tax ka o fad ma andoona yee xan wiin we naw ka jegna solo yo itam.
Waaw, décoration Ngor Ñaax ndeysaan.
Aca, félicitations.
Waaw waaw.
Mboxaneno a paax, mboxaneno a paax.
Waaw waaw, le champion d'Afrique Machine ne.
Voilà, o lakas oxe wareena décorer a ref Mbaye Kalom.
Mbaye Kalom.
Oxa miñna ñoowɗana cosaan fa ne seereer, a ref maaga no radio le Ndefleng FM Na itam a ref no site faaga na layel Mbaye Kalom TV.
Dakar.
Kon Mbaye Kalom, wo koy dakna a
To dakwit meen ñaanana saate fe jam ak salam, we ngarna no njom ne, yasam o yaal oxe fi da ngaad fa jam. In way simna fop, i ngaƴe o leŋ. DJ Bathie, i content na vraiment, keke honneur fa maak o a in, parce que seereer ka leye oxu na xooxa paam o qol joko njal ten taxu.
Kott na ko. Building daan na ko. Building daan na Hôtel.
Fierté ino, i content ten a paax. Mais ke i leyka rek ten refu ye vraiment ta goorgoorlu, simna itam we andoona yee vraiment ten refu.
Waaw waaw, dernier quart de finale ndeysaan, Pape Maron, Aliou Sène. Pape Maron à gauche, Aliou Sène à droite.
Aliou jël na ko, Pape remplacé na ko, daan na ko. Vite fait, bien fait. Pape Maron daan na Aliou Sène. Pape Maron se qualifie en demi-finale. Waaw, 1 million lañ leen tegal ndeysaan. Vainqueur day am 450 000, vaincu am 300 000. Ku daanu demi-finale da ngay am 50 000, quart de finale 12 500. Waaw, commission bi jël seen pourcentage ndeysaan, 10 %. Waaw, Birame Mbissine Sène am na ngemb, mais Bass da ko bloqué. Waaw, loxo bala teg ci ca baat ba. Waaw, Sa Thiès Ndiongolor bu ko neexee mu défendre ndax am na moo am avantage. Birame Mbissine am na deux avertissement. Waaw, Birame a ngi koy forcer pour génne ko. Waaw, Birame Mbissine Sène daan na ko. Birame Mbissine Sène en finale ndeysaan. Birame Mbissine Sène daan na Sa Thiès numéro 2, Bass bu Njongolor. Waaw, samedi passé moo jëloon fële ci Mbadakhoune, tey taxawaat na final moom Birame Mbissine Sène. Waaw, Sa Thiès Njongolor mu ngi sa suuf. Waaw, sama gaay yi, demi-finale baa ngi noonu ndeysaan, diggante Pape Maron, Pape Dione. Building jël na ko, jël na ko, Building daan na ko. Pape Maron, Pape Dione daan na ko. Pape Dione Building daan na Pape Maron Sakku Xam-Xam. Waaw, Building se qualifie en finale ndeysaan. Ndeysaan Kunkung la dëkk moom Pape Building, Pape Dione. Waaw, ndeysaan Building se qualifie en finale.
Mbaxayam.
Building, ñaata combat la am avant muy egg si final?
Maa ngi ci quatrième combat.
Quatrième combat.
Waaw.
Kan ak kan nga daan?
Final bi mooy cinquième. Non, ñi ma daan nag vraiment am nañ ci ñi ma xamul quoi, mais loolu jarul lim daal. Jarul lim.
Mais yaa ak Birame Mbissine yéen a war a def final.
Waaw, ñun ñooy final, waaw.
Mos ngeen laalante yéen ñaar?
Non, mosuñoo bëre nag.
Tey loo koy wax?
Non, xanaa di ko ñaanal rek. Waaw, mu waaj ñëw ci géew bi. Ma daan ko ci kattanu sunu borom. Waaw.
Mais Building, lan lay wax waa City, waa Lamyn TV, waa Mbam TV, waa Général TV?
Di leen ñaanal rek ngeen yokku ba yegg ko. Affaire bi moom yokku ba yegg ko rek, ndax yéen a ngi dundal culture séeréer quoi. Waaw, yal na leen Yàlla jàppale rek.
Amiin, aca bonne chance.
Ok, merci beaucoup.
Aca tout droit. Birame Mbissine Sène.
Waaw.
Wa xaye i soɓong meeke ngel ne Fara Bougoum, ban yeg-yeg jego ye fadiidoona bo final?
Ye fadiiduma bo final, comme yeg-yeg um jega chaque jour rek, sant a Roog o yaal a paax, yaam sagin doom ten taxu um fadiid mene i. Gidma supporter es fop it, sant a den.
Birame Mbissine, banum combat jego avant te fadiid ka final?
J'espère quatre combats.
Quatre combats.
Waaw.
An fa an maafo?
Non, mel lima kaaga mat i.
Mais wo fa Building nuun mbaru mbi final xaye.
I.
Ndi nu mosa maafir?
Non, waaw.
Nu mose maafir. Ndiiki xar o lay teen?
Non, xeɗa Roog o yaal oxe ci'aam ndam rek i tokum.
Birame Mbissine, xar o layka wa sit ke nam?
Fop maxey gidma den, ci kaw ci kanam rek i bilay ga'aam calel nuun a mosa yo, jerejef.
Aca, bonne chance.
Waaw, sama gaay yi, final.
Birame Mbissine Sène Building.
Final poids lourd fii ci Farambougou, Birame Mbissine Sène Building.
Moo nu woon gannaaw, Birame Mbissine Sène moom ne bii ban moom lañ jàkkaarloo wala moom mooy borom ngemb lu xonq li.
Waaw, Birame Mbissine Sène moo jël keroog lambu ji fële ci Mbadakhoune, tey ñëwaat na final.
Birame Mbissine Sène moom ne bii ban.
Waaw, Birame Mbissine Sène ak Pape John Building.
Maa ngi bëgg Ahmed Ba l'enseignant, borom kër Mama Lamine Faye, moom laa àndal ci lamb ji. Waaw, waaye di bëgg waa tribunal de grande instance de Fatick. Maître Fall, maa ngi lay ziar. Xale yi, maa ngi lay bëgg.
Aca, ba tey ci final bi, Birame Mbissine Sène Building.
Building.
Ndeysaan, Birame Mbissine jël na ko, daan na ko. Birame Mbissine daan na ko. Birame Mbissine jëlaat na lambu ji. Waaw, Birame Mbissine daan na Building. Moo jël samedi passé, jëlaat samedi bi, ndeysaan.
General TV non give me that, give me goal, cameraman. General TV non give me that, give me.